Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i sahabaam ak liggéeyaakonam bu mag ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin daawati Ibrahim wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuquni bi jaahi ilman wa amalam bi xalbin salim. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, nga xam ne sunu sëriñ, sunu yaakaar, Cheikhul Xadim indi na ko ca téereem bu tedd bu gànjuru ba di Muxaddamatul Xidma. Kon salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, salaatu koo xam ne dafa ëmb maanaa di boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye tagg yonent bi ci daawatu Ibrahim, waaye ñaan sun borom wërsëgale ko xam-xam bu am njariñ ak jëf ju sell, jëf ju yiw, ànd ak nag xol bu set te mucc. Kon lii mooy maanaa salaatu gi. Mu tàmbalee ko ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Yow Yàlla, yow borom tur yu sell yi, yow borom melo yu sell yi, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal, Yàlla na nga tàgg sa almalu laa sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy daawatu Ibrahim, mooy ñaanuk yonent Yàlla Ibrahim. Xam nga yonent Yàlla Ibrahim moo ñaanoon ca Makka sun borom yónni fa ab yonent. Rabbana wa baas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yusakkihim. Suratu Baqara aya 129. Yow Yàlla, na nga yónni ci waa Makka ab yonent bu leen di jàngal say ayaat, di leen xamal téere bi ak xikma, di leen sellal. Kon yonent bi mooy daawatu Ibrahim. Ashayu bi shayu yuskaru. Sama waajur wu góor ma sama wax ne ma Sëñ Abdou Lahad ne woon na ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga fonk ñaan ak ñaanlu. Loo gis ci àddina ñaan moo ko fi indi. Daal ne ko sunu borom sax namoon na yonent bi mu wàcc Màkk, waaye day mel ne ñaan moo ko fi indi, ndax yonent Yàlla Ibrahima moo ko ñaan, moo ko ñaanoon, ñaan Yàlla wàcc fi ab yonent. Wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi. Kon na nga dollee wóolu ci moom ak ñu ñam ak i saxaabaam. Waaye nag warsuqni bi jaahi ilman wa amalan bi xalbin salim. Nang ma wërsëgalee ci barkeb yonent bi, ci darajaam, xam-xam, xam-xam bu am njariñ nag la wax, waaye wa amalan, jëf ju baax, bi xalbin salim, boo xam ne day ànd ak nag xol bu set wecc, xol boo xam ni ëmbulul kenn mañeel, mucc ci feebaru xol yépp, lu mel ni iñaan ak rëy ak ëmbal mbajeen ak ngistal ak yooyu yépp da ciy mucc. Loolu mooy alxalbu salim. Kon julli ci yonent bi wane ne yonent bi mooy ñaan ak yonent Yàlla Ibrahim, ba noppi nag ñaan xam-xam ak jëf ju rafet ju ànd ak xol bu mucc. Kon lii mooy salaatu gi. Kon salaatu gi daal, ku bëgg sa daraja yëkkati ko, ñu far say bàkkaar, nga jege Yàlla, dee ko ñaan. Ku bëgg xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak xol bu mucc, dee ko julli, dee ko jullee ci yonent bi. Ku bëgg xam-xam bu am njariñ bu lay tax a jege Yàlla, bëgg xam-xam bu am njariñ ngir société bi, bëgg jëf ju baax joo xam ne nii sunu borom da koy nangu, bëgg am xol bu mucc ayib.
Xol bu sell ci iñaan ak rëy ak ni ko sunu borom waxee is jaa rabbuhu bi xalbin salim ci yonent Yàlla Ibrahim. Moo tax daxwatu Ibrahim ak ñaanu yonent Yàlla Ibrahim feeñ na ci salaatu gi. Yonent Yàlla Ibrahim moo ñaanoon Yàlla wàcce yonent bi ca Màkka, waaye moom la sunu borom wax ne is jaa rabbuhu bi xalbin salim. Sunu borom nee na yawma laa yanfahu maalun wala banuun illa man atallaha bi xalbin salim. Bis penc alal du fa jariñ, doom du fa jariñ, la fay jariñ mooy nga ñëw fa, nga ñëw ci sunu borom ànd ak xol bu mucc ayib. Kon salaatu gi daal mi ngi nii, ku bëgg xam-xam bu am njariñ àddina ak alaxira, bëgg jëf ji yiw ñu sunu borom nangu, bëgg sa Yàlla fóot sa xol ba mu set wecc, saxal ci salaatu gi. Kon salaatu gi daal mi ngi am, mi ngi nii, enseignement bu am solo nag nekk na ci. Sëñ bi mi ngi soññee ci ñaan gi, di joxe enseignement ngir ñu sàkku xam-xam bu am njëriñ te takku borom xam-xam yi, waaye mi ngi sàkku ñu jëfee li nu xam, ndax jëf mooy meññetum xam-xam, xam-xam rek desul. Waaye mi ngi ñaan ñu def ak taskiya ad daaxiliya, taskiyatu daaxiliya mooy ñu laabal sunu bopp ci sunu biir. Loolu nag ñu ngi koy amee ci selal suñu xol. Kon xam-xam ñëw na ci, waaye jëf ñëw na ci, waaye nag taskiya ñëw na ci. Day mel ne kon ñett yi mooy imaan, islaam, ihsaan. Kon salaatu gi du ay baat rek, waaye méthode de vie la ñeel képp ko bëgg a noflaay àddina ak alaxira. Waaw, nga xam ne da ngay jiital xam, jëfee li nga xam ba noppi nag fexe nag am setuk biir, te mooy xol bu set wecc. Kon noo ngi ñaan Yàlla mu wërsëgale ñun ñëpp xam-xam bu am njëriñ ak jëf ju baax ak xol bu set wecc. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.